Yaa ngi dégg, gis naa ko mel ni ma buuba, maa ngi ko ci encouragé, mu bàyyi ay bureau dem ci àll bi fekk fa nit ñi. Te loolu la ñuy xaar ci ministre yëpp. Ministre poste politique la, bureau moom réglé wul benn affaire. Ku ci ne ñañ la dénk, fekki leen fa ñu nekk, jéem a àndandoog ñoom wut ay solution. Tey ji gis nga denrée de première nécessité yëpp wàññeeku na ci at. Mais am réew bu ñu fexee ba li la nit ñi di dundee wàññeeku, njàng mi ñu ñoŋal ko, ku bëgg a jàng sa doom jàng, ku bëgg a faju faju, courant bi àgg fépp, ndox mi àgg fépp. Mais kii bu la nee boo ma joxee réew mi fii ak 5 at naa ko defar, war nga ko gëm. Et puis problème bi ñu doon am dëgg mooy xamuñu woon suñuy priorité. Ñaareelu problème bi ñu amoon mooy corruption dafa tasaaroo woon ci Sénégal. Te corruption tey ku ne xam na ni waxuñu ni jeex na fi, mais wàññeeku na fi bu baax a baax. Parce que dégg nga li ci Ousmane Sonko wax, exemple bi mu joxee dafa jar ñu taxaw ci, parce que dañu El Malick Ndiaye mii li may jege jege, bu defee naka su dul noonu, damay bàyyi yoon dal ci kawam. Yaa ngi dégg, réew boo amee justice bu baax, corruption jóg fa, réew moomu dem na yoonam. Parce que buñ naxante, état mënta jox ñëpp liggéey. Ah, état mënta jox ñëpp liggéey. Amérique gi raw ci
Ndax du ay discours rek?
Non, non, man réalité laa lay wax, Pa Ousmane. Amul réew mu développé ci àdduna bi ñun la ab état moo ko développé. État day teg ay conditions yoo xam ni day tax nit ñi mën a liggéey. Ñi yor alal ci nekk ay Sénégalais nga dooleel leen, te loolu commencé nañ ko. Waaw, tey le secteur privé, dégg nga ñu wax ni taxi yu baree bari yoo xam ne état bi doxaloon na ko seen digganteeg kii bi, dindi nañ ko. Yaa ngi dégg, loolu moo tax ceeb bi mën a wàññeeku. Kon mënoon naa toog di jël temps di ko lim. Tey logement sociaux yi ñuy wax, logement yi, gis nga ku mel ni Balla Moussa Fofana, waaw, bi ñu dégg aménagement territoire, liggéey bu am solo bi mu ciy def. Parce que Macky Sall lu mu waxoon de 5000 logements.
Macky kay romboon na ko, 100 000 la doon wax.
100 000.
Waaw.
Matoon na 100 000.
Loolu la annoncé woon.
Loolu la annoncé woon.
Moo doon yéene ji.
Loolu ku ne xam na ni amul.
Moo doon yéene ji.
Waaw, mais Balla boo xoolee, xaw ma chiffre bi mu joxe, mais presque doublé na bi président Macky Sall waxoon. Fexe ba Sénégalais yi am kër guñ mën a dëkk, moomal ko seen bopp. Yaa ngi dégg, mais man bilan bi dàq man ci bi man pour man leen rek doyoon na bilan, mooy réew moo am kenn ñemetu faa sàcc xaalis boobu moom. Loolu rek doy na bilan wu at moom. Ñu ni réew mi kat moom at mii ko Jomaay yor moom, kenn ñemewu fee jëlloo moom. Te loolu moom ñëpp gis nañ ko. Réew moo xam ne dañu ni kat duñ nome ci nit nit ni yaa ma neex, mais dañuy xool ne yow mi lii ñu lay jox man nga ko. Te boo xoolee suñ gouvernement bi, bari na ñu ci nommé ñoo xam ne ñun bi ñuy xeex xamuñu leen woon. Man am na ñoom, Ousmane Sonko ci boppam wax na ko, nee na am na ñoom bi mu leen di nommé xamu leen, mais ci compétence la leen jële. Te loolu nag vraiment ay rupture la. Man mii daan man de barki de maa ngi koy wax benn conseil président, ma ne ko sawaay seen kër gi dafa mel ni soppeeku naa, di ko tooñ. Mu ne ma imaam lu tax? Ma ne ko man dama daan ñëw palais avant, mais bi ma duggee nii palais yëg naa ne palais soppiku na. Yaa ngi dégg.
Ci naka?
Non, ci ñëppay xëy si. 8h30 bu la fa fekkul, demande d'explication. Macky Sall ay conseillers am dañ la daan nommé nga toog sa bu la neexee 5 at sax yow doo fa jaaraam.
Waaye del fayee ko rek.
Politique lañ lay doyee. Loolu jeex na fi. Parce que boo bëggee jiite, boo bëggee sa boo naan kaay leen ñu sangu, day fekk yow bu sangu jotee nga njëkk a sangu. Yaa ngi dégg? Waaw, yaa ngi dégg. Parce que Diomaye président de la République, loo mën a wax, tàmm na liggéey. Du politique moo ko moom la moo ko du politicien daal buñ formé nga xam li mu am lépp ci politique la ko amee. Boo xoolee démarche am sax da ngay xam ni kii homme d'état la moom. Affaire pouvoir bi accroché wu ci pouvoir bi mënul changer comportement am. Président Diomaye bi nga xamoon moom rek nga xamaa. Te loolu rek mooy rupture na.
Bu dee nag koo xam da ngaa bëgg xaalis bu ñu lay jox nga def say poste nag, loolu ku ko bëgg mën ngaa dem feneen wuti ko fa. Wala nga dem jàngi tabdil. Xam nga tabdil?
Ak ñu koy tagg naan ko lépp baax na.
Tabdil mooy luxus.
Eh.
Mooy ñiy luxus xaalis. Mais bu dee liggéey rek nga bëgg ak transparence ak ñuy def étape par étape, jàpp naa ni ñii ñu ngi ci.
Ak di ko wax li xew, est-ce que ñu ngi koy wax li xew?
Non, moom xam na li xew.
Mu ngi bàyyee xel.
Parce que exemple, c'est important. Xam nga lu tax ma jàpp ne xam na li xew? Bu doon buggul ñu wax ko li xew, am na poste yoo xam du ko jox ñenn ñi.
Yana.
Ah, yow ministre de l'intérieur, ab général nga jënk ko intérieur, kooku mënu laa bañ a wax li xew. Parce que li lay wax ni réew mi coow li bari na, mais da nga fay dégg dara, dara yëngatuwu fi. Moo tax foofu dinañ fi ñëw. Gis nga ñiy coow nii bëgg di wax waxi dof.
Ñu ngi jëm ca manifester le deux Waaw.
Di wax waxi dof. Déglul foofu, Pa Ousmane, c'est important parce que loolu bokk na li gën a yokk tax ma ñëw fi tey. Parce que man réew mi fii ak jàmm ak am doo ma gis. Mais bu ma gisee ñu commencé di ruube, di wax waxi dof ak bëgg a jaxase réew mi, dinaa génn def sama responsabilité citoyenneté, leeral.
Nan nga tuddee waxi dof?
Waaw, waxi dof mu ngi tàmbalee ci ab loi boo xam ni dañ koo war a interpréter. Ñu ci félicité Amadou Ba mu génn wax ci lu leer ni crime de sang yi ñi nga xam ne dañ ko doon def ak torture yi, ñooñu il faut ñu dem wuy ji yoon, wax ñan ñoo nekkoon ci seen ginnaaw. Ay nit ñoo xam ne nii seen yéene sellul, nga dégg ñu naan force de l'ordre yi lañ bëgg a jàpp.
Waay.
Lii may wax nag man la engagé, man waxuma ci turu gouvernement. Man xeex bi am man naa ci wax parce que sama mbokk da cee dee man.
Kan la si?
Sama jarbaat dee na ci.
Mooy kan?
Mooy sant Dramé. Maa ngi dëkk. Man mii dóor nañ ma ci lacrymogène fii, ma toog presque semaine boo xam ne benn côté laay tëddee.
Ci ndigg.
Ci ndigg, loolu mooy dëgg ah. Kon man victime laa. Yàlla moo tuddul ma dem kaso, mais mënoon naa dem kaso. Parce que risque yi ma jël, am na ñu dem kaso te jëluñu ko. Ñëw nañ sama kër pour agresser ma, du benn yoon, du ñaari yoon. Yàllaa may suturaal, heure bu ñëwee duñ ma fa fekk. Lii tey laa koy soog a wax. Parce que jamono boobu man ma ruumoon a bokk ci ñi victimisé wu. Man yabal nañ sama kër ay nervi ñu ñëw, Yàlla def sutura fekk ñu ma fa. Mais yooyu yëpp garaawul, combat bi moo ko laajoon. Mais dama bëgg a wax ni pour wax ju gàtt, képp ku rey nit ak koo mën a doon, dangaa war a rendre compte. Loolu ciblé wuñ ci benn force de l'ordre bu sérieux, parce que li ma gëm mooy ñi ëpp ci force de l'ordre yi dañoo sérieux. Sale boulot bi ñu leen doon sant defuñu ko, loolu laa gëm. Mais nervi yi nga xam ne ni ay parti politique ñoo leen doon recruter, ñuy rey nit ñi, ñooñu kenn mënul wax ba duñ dem wuy ji yoon, te ñooñu la loi bi visé. Képp koo xam nag yow sàggan nga nekk takk der, ñàkk xam loi bañ jox la ordre yow pour nga bokk ci ñi rey, mais da ngay wuy ji même bu dee takk der nga.
Ki joxe ordre nag?
Day wuy ji. Moo tax man sama tàmbali waax ma ne la kuñ mën a jàpp te jàpp ñu Macky Sall, jàppaguñ kenn, parce que li fi am lépp mooma. Kon buñ def diabolisation, nañu teeloonte rek, parce que Pastef moom logique am ci la nekk.
Oui, am na ñu doon tudd it.
Ma daaneel, c'est important, Ousmane, Pastef
général Moussa Fall mi ngay revendiquer yow ne sa xarit la.
Non, dañuy waxtaan, dinaa ñëw ci question boobu. Xam nga man Pa Ousmane, man awuma xarit par rapport ak Sénégal.
Ah.
Pa Ousmane, loolu laa gëma, te li may wax ni Yàlla rek laa ci jël.